International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax.
Mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, doom day, ñu lay ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa Grand Médine bu baax. Encore di nuyu waa Grand Médine, xam nga, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Fadia bu baax, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Bool bu ma dëkk, di nuyu waa Thiès, xam nga, di nuyu képp ku supporter Ndongo Lo rek, man lay nuyu.
Ndongo, ñu ñëw fii tey seet si champion, ñëw fekk la fi. Li olof di wax, fekkee moo la ci boole. Ñu gis nga tukki woon, nekkoon bitim réew, États-Unis. Ñu gis Ndongo bi ñu gisoon ak Ndongo léegi mu am changement. Ndongo, nan nga fa nekkee woon?
Waaw, ginnaaw loolu damay xam nga, damay sant Yàlla bu baax a baax rek, xam nga, di ci nuyuwaale père ba, di ci nuyuwaale père ba bu baax a baax a baax a baax, di ci nuyuwaale grand Aliou Lo, maa ngi ci nuyu bu baax, di ci nuyu Talla Lo ak Pamor Lo. Xam nga, loo fa nekkoon nag mooy entraîné laa fa nekkoon, plus fajuwaale. Loolu laa fa nekkoon, entraîné, fajuwaale.
Mun nañ xam, Ndongo, ban tawar nga amee woon?
Waaw, tawat bi maanaam dafa am ay genre kii nekkoon sama yaram yoo xamante ni am genre deret bu dee bu nekkoon sama yaram. Yàgg ci man nag, xam nga, taxaw ma ko woon. Maanaam sama muscle yi ñoo doon fatigué quoi. Ndax ci wàllu entraînement mu metti, xam nga, affaire yooyu quoi moo nekkoon sama yaram.
Mbaa léegi faju nga ba wér?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, grâce à Pape Mor Lo, xam nga, faj naa bu wér, wax dëgg Yàlla.
Ci kaw loolu la ñuy continuer. Ñu gisoon ne avant ngaa dem, Ndongo nekkoon fi ci ay jafe-jafe. Lan mooy différence Ndongo bi fi nekkoon ak Ndongo bi ñëwaat?
Waaw, différence yi mooy gars yi xam nañ ko. Différence yi mooy jóge naa sama réew dem réew jàmbur, jàngi fa leneen, xam fa leneen. Amaan temps bi yàggul, mais jàng naa fa leneen, xam fa leneen. Comprends nga? Jële fa leneen la bokkut ak lu ma am sama réew. Amaan su ma jëlee loolu foofu ak lu nekk fi boole ko rek, amaan Yàlla ba mu def si toor daal.
Ba ñëpp ne woon nañu Ndongo sax mën na dem ba bàyyi làmb. Ñu gisoon sa dernier combat nga génn ci ñaari défaite yu metti yu metti, ba mu dégg ne jóge nga écurie bi nga nekkoon dem ci beneen écurie. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu sant Yàlla la. Loolu fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Xam nga, ni ku nekk, maanaam ni ku nekk fa nga war a dem rek ngay dem, ni ku nekk fa nga war a nekk ngay nekk, xam nga. Te ni ku nekk ñaan Yàlla avancement, ñaan Yàlla yokkute, xam nga. Écurie B ak écurie B benn lañ, Parcelles Grand yëpp benn lañ. Billaahi wallaahi taalaahi, amaan tur fi nekk rek.
Lan nga manqué woon fi nga nekkoon, fekk ko fi nga nekk?
Waaw, loo manqué woon fi bëri na. Bu ma ne Sénégal loo fi manqué woon bëri na. Xam nga, mais dañuy sant Yàlla bañ demee tamit, xam lu ñu manqué woon, liggéey nañ ci bu baax a baax. Te am nañ ci yaakaar daal. Am nañ ci yaakaar bu baax, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que mën nañ gis Ndongo boo xamante ne Ndongo bu woon bu nga xam ne ñëpp bu ko gisee, bu duggee ci làmb ji, seen xel dal?
Waaw, mën nañ ko xaar, mën nañ ko xaar bu baax a baax, parce que tamit xam nga, tubaab dafa am mu wax: il faut reculer pour mieux sauter. Lamb maanaam dafa yaatu. Xam ku nekk mën na bay sa waaturu laal sa morom. Est-ce que comprends nga? Ndongo Lo boo woon bu ko raw moo fi nekk tey. Bu ko raw moo fi nekk. Te balaa nga xam loolu, Yàlla may combat nga xam.
Ci kaw loolu ñibbisi nga, nga nekk ci état de forme, macha Allah. Ñëw nañ la fekk la fii tey, ngay jàppale sa grand frère ku ñuy wax Brise de Mer. Ñun ñii gis nañ la, xam nañu état bi nga nekkee. Est-ce que ñu ngi dox sa combat?
Waaw, depuis Amérique ñu koy dox. Mais xam nga, gars yi moom parfois bu ñu gisee nga xaw a mel nen rek, xam nga, duñ maam duñ sawar si yow daal. Duñ sawar si yow, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu waa sama grand Brise de Mer, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam si combat mu jëm si.
Amiin.
Parce que ndamam suñu ndam la. Ndamu Grand Médine la. Tout le temps dama koy wax rek. Mu Grand benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Tout le temps damay toog naan bépp mbër bu takk ngëm Grand, man lay nuyu.
Kon li bu ñu déggee ñu naan pikinité, ñoom ñu bokk benn say, mun nañu wax ne yéen waa Grand Médine da ngeen bokk benn say pour mun a amanoo lu ngeen bëgg ci làmb.
Grand Médine bokkuñ say de, Grand Médine ay mbokk lañ. Ay mbokk lañ. Tey Brise de Mer bu génnee fii, ñu ne ko ñu ne kii mooy Brise de Mer, mën nañu wax doomu diw ak diw la, doomu diw ak diw ak diw. Maire yi bu ñu la seenee xam ne doomu Grand Médine nga, xam ne ko doomu Grand Médine. Billaay, ay mbokk da ko ay saade, ay mbokk lañ yu jege sax.
Xoolal ma yii carreau faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay carreau yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni carreau du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen carreau du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba.
Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.